Nga xamante ni moo di 12 millions ci ay Sénégalais ñoo xamante ni daañu dal rek maanaam bénéficier wu ci li nga xam ne mooy ñool wàllum courant bi nga xam ne nii fu mu toll daal dañ ko ëngam la mu nekk ab projet boo xamante ni bu ñu teg la, mu war a nekk li nga xam ne moo di ab fast track bu ñu fas yéene dala amal. Ndax ni ki démb daal dem nañ daal ab lëkkaloo ñi nga xamante ni ñoo di suñu naataango yu américains yi, ñu daal di rek signé li nga xamante ni moo di ab sart bu yóbbee Sénégal war a mën a am benn taxawalin boo xam ne bu am solo, lépp daal di ñëwal li nga xamante ni moo jëm ci wàllum énergie fii ci Sénégal. Kun daal fi léegi 5 at ñu baree bari ci Sénégal yi nga xam ne seen ay dëkk amuloon li nga xam ne moo di courant, li ni mel daana fa dal di wàcc indi ab leeraange gu mat sëkk. Leneen li ni mel nag nekk loo xamante ni Macky Sall ci bëgg-bëggam ak yéeneem moo dina mu gën a gaawee askanu Sénégal rek daal di ci am. Li ni mel tam nekk loo xam ne benn taxawalin bu am solo la. Nga xamante ni moom moon teewal daal États-Unis d'Amérique fii ci Sénégal, moom tam nekk seen ambassadeur, daal di yëkkati ay kàddu boole ko ci wàllu daal di xam ne secteur énergie nekk loo xamante ni bu moderne, bu durable, moom dañu daal bëgg ngir askanu Sénégal daal di bénéficier wu. Kon mu mel daal fu mu toll nii tembe mën nañoo jàpp ne dëkk bi wala gox goxaat yi nga xam ne amoon nañ ay jafe-jafe jëm ci wàllum leeraange, fi lekk néew bu néew de gàtt daal dinañu am li nga xam ne moo di ab saafara tukkee ci seen ab jafe-jafe, lépp daal di ñëwal implantation yi war a am ci yenn dëkk dëkkaat yi li nga xamante ni moo di ab courant amet.
Son excellence dafa mel ni ku bëgg di baral jéego yi fi mu toll nii, ndax nee na lépp ci ay délai lañ koy commencé di teg. Le Quotidien yéenekaay moo ñu ko xamal.
Moom la dala xëy daal di ñëwal li nga xamante ni moo di mandat énergétique, noonu la ko dala duppee ci xëtam gu njëkk moom bi nga xamante ni moo di Le Quotidien yéenekaay. Macky Sall nag daal dina daal ci li nga xam ne moo di yeng yi, waaye tam daal di ci bokk la nga xamante ni daanaka moo di 180 000 yi nga xamante ni moo jëm ci wàllu raccordement yi nga xam ne war naa mën a am. Loolu lépp da ay fil yi nga xam ne faaw ñu daal di ko laxa santé ci yenn dëkk dëkkaat yi. Loolu rek daal di yóbbee li nga xamante ni moo taxawleen bi ñu war a am wàllum électricité daal. Fu mu toll nii fii léegi 5 at dong mën nañoo jàpp ne état bu Sénégal daana def kéem kattanam ngir rek lawal li nga xamante ni moo di courant bi ni mel ba mu ne say ci yenn dëkk yi nga xamante ñoo nekkee ci biir Sénégal yëpp, ngir rek indiwaat li nga xam ne moo di ab leeraange. Kun daal manquement bi ni mel mën nañoo jàpp ne bu fekkente ni wàllum ndox ab jafe-jafe daal na ciy judd, lu jëm ci wàllum courant moom saafara si mu ngi daal di jege si. Lépp daal di bokk ci jàppandal gi nga xam ne jot na am te suñu diggante ak ñi nga xam ne ñoo di les Américains amet.
Ñu dem ville, jéem a dugg ca building administratif ba, lakk-lakk ba ca amoon, lakk na mu demee ak fu mu toll. L'Observateur yéene kaay ca la teg ay gëtam.
Li ni mel moom la dara indi li nga xamante ni moo di ay jafe-jafe yoo xamante ni jot na ko jural ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ay ministres yi nekkoon foofu le. Li ni mel daal moom L'Observateur yéene kaay dala xëy ci xëtam bu njëkk daal di xam ne incendie bi ni mel daal nekk na loo xamante ni indi na ab jafe-jafe ci ñi nga xam ne ñoo di jëriñ ñi, ndaxte fu mu toll ni ay sans abri lañ leen mën a duppee li nga xam ne moo nekk ci gouvernement bu Sénégal, ndaxte amatuñu fan la ñu dal rek maanaam wéylee li nga xam ne moo di seen ab liggéey. Tëj ràpp daal la ñu dala def li nga xam ne moo di building administratif boobule. La ko waral mooy kane lakk-lakk ba nga xamante ni jotoon na fa am, ndaxte nee nañ daal lu toll daanaka ci 32 mois dong bi ñu dala di réfectionné wala defaraat li nga xam ne moo wude boobule building, def ci lu toll daanaka ci 40 milliards yi nga xamante ni moom lañ ci dala mën a amal. Li ni mel daal building boobu la ñu dala tëj moo dala yóbbee ñi nga xam ne ñoo fa daan defal seen exercice ak seen liggéey, mu di yenn ci ay ministère, fu mu toll nii tembe la ci laccaaral la ñu dala def ci biti laa ne lañ dal nekk. Mën nañoo jàpp ne fu mu toll nii amuñ fenn foo xam ne mën nañ fa wéyale li nga xamante ni moo def seen liggéey. Li ni mel bokk ci conséquences yi nga xamante ni building administratif boobu la dal di tàkk, bokk na ci li nga xam ne moom rek la dara indi. Waaye nag fu mu toll li ñu mën a jàpp daal lenn kese la moo di télétravail bi moom nekk na loo xam ne du mënul ñàkk la ci ñenn ñi nga xam ne féete nañ ci yenn jëwriñ yi doon liggéey ci makkaan gi ni mel amet.
Ayca, buñ fa jógee nañu des fële nga xam ne moom mooy ministère de l'Intérieur ngir waxtaan li nga xam ne moom mooy élection locale yeeg coalition yu bari yi. Walf Quotidien xëy ci Yewwi Askan Wi ak li nga xamante ni moom la maître Ablaye Wade fixé comme ay objectif.
Kenn ku ci nekk ak bëgg-bëgg ba nga xamante ni jot nga ko am, bu fekkente ni élargissement bu yaatoo yaatu moom rek la dala bëgg Yewwi Askan bi. Li ni mel moo nekk namm-namm bi nga xam ne jot na ko am. Khalifa Ababacar Sall daal fu mu toll nii moo ngi def kéem kàttanam ginnaaw bu mu day rek maanaam ñaw ba nga xamante ni am na ab taxaw seetlu boo xamante ni moo jot a juddu. Bëgg-bëgg bi nag léegi moo di gën a lawal la nga xamante ni moo daal Yewwi Askan boobule mu dara taxawal ak ñenn ñi nga xam ne féete nañ ci li nga xam ne moo di kujje gi. Maître Abdoulaye Wade moom tam bëgg-bëgg ba nga xam ne jot na koo teg, bu dee ne ab coalition la fas yéene dala namat la ca leer ba la daal lenn kese la. Bëgg-bëgg ak yéene bi nga xam ne am na ko ci yenn gox goxaat yi fu mu toll nii jot na koo samp ba mu ne ceeb. La ko waral mooy kani daal bëgg-bëgg bi la mu dala jàpp mooy kani faaw mu daal di ko amal ak ñan la war a mën a daal choisir ci li nga xam ne mooy ni ci yenn gox goxaat yi, ndax la mu dala jàpp lenn kese la moo di li ni mel mën na ko may beneen jëmmuwaay ak benn tolluwaay bi nga xamante ni dina ko yóbbu ci atum 2024. Ba tax na sax lu ñëwal li nga xamante ni moo di élection présidentielle yi faaw ab muccute li nga xamante ni daal di ci am. Waaye daal li leer ba leer te ñu mën ko jàpp lenn kese la, opposition bu Sénégal moom ab xaaju la mënul ñàkk ci seen ab diggante. Li ni mel moom la journal bi di Walf Quotidien daal di xëyee, ndax la mu dala jàpp lenn kese la, kenn ku nekk ci ñoom ñaar ak ñi nga xam ne ñoo ci gën a ës daal seen bëgg-bëgg ak seen yéene mooy nan la ñuy def ba élargir wala sax na gën a taxawal li nga xam ne moo di seen bëgg-bëgg ak seen yéene ñëwal élection gox goxaat yi ñu namm ci atum 2022 amet.
Ki gàddu kàddu askan wi di Vox Populi moom méga coalition la duppee loolu noonu nga xamante ne ni moom la waa PDS bokk gis-gis ak AJ daal di boote.
Fas yéene daal di namal wala sax na daal di xaatim ni ko bécci ci li nga xamante ni moo di taabal ji mu daal rek nekk loo xam ne luy antu lay dala doon ci ay kàddu yi nga xam ne jot na koo fësal, ndaxte man mi ñu dala nemmeeku li nga xamante ni moo di Vox Populi xëyee ko ci xëtam bu njëkk na ñeenti bopp yaa ngi noonu ne sëng sëngaaral ci xëtu yéenekaay bi nga xam ne moo di Vox Populi dala indiwaat ak yeneen kàddu yoo xam ne jot nañ ko cee teg, mu di méga coalition bi nga xamante ni fas yéene naa juddu ci diggante li nga xamante ni moo di PDS Bokk ci bokk benn gis bokk benn gis-gis bi nga xam ne moo di AJPADS, waaye tam bokk ci CRD ak jot na. Ñoom ñi la ñëpp daal, kenn ku ci nekk ab lëkkaloo gu mat sëkk moom la ñu fas yéene dala amal. Li ni mel nag mën indi beneen taxawaay ñeetal li nga xam ne moo daal lu ñëwal ci wàllum kujje gi. Kon mu mel ne Sénégal fu mu toll ni mën nañoo xaarandi beneen coalition bu yees tàq dala juddu, bokk ci li nga xamante ni moo di opposition, ndax mbir mi du dala yegg ba ñett wala ñeent ñëwal li nga xamante ni moo di coalition yi fi nekk. La leer ba leer daa mooy que ne fu mu toll nii témbee ñëpp ñi nga xam ne jot nañoo taxawal li nga xamante ni moom moo nekk daal ab coalition, concurrence gu mat sëkk daana daal di juddu ak li nga xam ne moo di Yewwi Askan bi ci wàllum kujje gi. Loolu nag fa mu dala indiwaat li nga xam ne moo di engagement bu mat sëkk bi nga xamante ni war nañ ko mën a jël ci ab délai boo xam ne bu am solo la, waaye tam gën a mobiliser li nga xamante ni moo di militants yi, sympathisants yi ak ñi nga xam ne ñu bokkee ci yenn parti yi, ngir rek mën a am benn ndëgër laay boo xam ne bu am solo la. Waaye lépp mu ngi dala ñeewa rek la nga xamante ni moom la ñu namm ci atum 2022, mu di élection goxu xaat yi ñu war a amal amet.
Boo demee ci kaw Tribune ba sax, Tribune yéenekaay ñoom la defaat ci xëtam gu njëkk.
Dafa dal di dàbbale leen bi ni mel, waaye yokk ci yeneen bopp yu yees yi nga xamante ni ñoom tamit seen bëgg-bëgg ak li nga xam ne moo di seen taxaw li ñu fas yéene na bokk ci li nga xam ne moo di wàll wi. Diop Decroix moom tam bokk na ci wàll wi ni mel. Abdoul Mbaye moom tam daal dina sëkk sëkkaral ci li nga xam ne moo di ci wàll wi ni mel. Am beneen taxawin boo xam ne daal ndax dina nekk loo xam ne lu mën a sotti la. Abdoulaye Wade daal moo ne sëng sëngaaral ca bopp ba, bokk ci li nga xam ne moo di méga coalition boobu leen, ndax dina nekk loo xam ne lu mën a taxaw lay doon. Kun daal la ñuy leer balee mooy que ne Yewwi Askan bi ak li nga xam ne moo di Gëm Sa Bopp, am na beneen boo xam ne mu ngi fas yéene dala juddu ci geneen wàll. Comme moom daal fu mu toll ni tembe mën nañoo jàpp ne ku jigi ñetti coalition yu mag a mag daana daal di am. Li ni mel nag nekk loo xam ne dina daal di ñëw jàmmarloo ak beneen boo xam ne moo nekkee ci nguuru Sénégal, mu di Benno Bokk Yaakaar. Alliance yi ni mel ak lépp loo xamante ni war naa mën a am daal nekk loo xam ne ak xëccoo gu mat sëkk moom rek lay daal di jur. Ku mel daal askanu Sénégal mën nañu daal di xaarandi élection yi nga xam ne jot nañ koo dëgmal, ba moytul ak xëccoo gu mat sëkk daana ci daal di am. Waaye lépp nag mu nekk loo xamante ni ab combat benn daal di janoo ak yu baree bari, moo di Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne moo nekkee ci parti njiitu réew mi ak la nga xamante ni jot na ko am. Kun daal li ñu mën a jàpp daal leen kese la mooy que ne lu ñëwal ci kujje gi moom juboo wala déggoo ñoom kese benn bant du mën a nekk. Waaye li ñu mën a nemmeeku daal moo di ay say matt yi juréet juréet yi wàcc ci li nga xam ne moo di kanamu Benno Bokk Yaakaar. Ñi daal di rek xaarandi lan lay joxe ci li nga xam ne moo ñëwal élection 2022 yi ñu namm amet.
Témoigné kat ya ca Témoin yéenekaay, ñoom it ci loolu la ñu ñëw des ci bu baax.
Mu di maître Abdoulaye Wade mi ñu dala jàpp ne moom daal dina waxtaan, daal dina déggoo, daal dina jàpp, daal dina sakk la nga xamante ni moo di ab coalition bennam. Li ni mel moom rek la dala xëy daal di ci amal ab témoignage boo xam ne bu mag la. Mu dala jàpp ne li ni mel concurrence gu mat sëkk lay dala jur ci li nga xam ne moo di Benno Bokk Yaakaar ak li nga xam ne moo di Yewwi Askan bi. Abdoulaye Wade naka la mën a def rek ba dal di taxawal li nga xamante ni moo di li ni mel ci délai bu gàtt, ndaxte ba mën a ñoo det ci li nga xam ne nii moo di Yewwi Askan bi boobeeg léegi yàggul, ndaxte waxtaan jotoon naa juddu ci seen diggante. Que mu mel daal la ñu mën a jàpp ñoom ci niki démb tañ jot ko am ci ay information yi leer sëkk, mu di Témoin quotidien daal dañ ci bokk ne Abdoulaye Wade ak ki nga xam ne moo di Pape di Soppi daal bëgg-bëgg bi ak méga coalition bi nga xam ne pour mu am la moo di PDS bi nga xam ne daal moo dala ëngëmlu ak ñoom ngir convaincre leen ci diggoo bi nga xam ne war naa mën a am. Kun daal ñu mën a jàpp ne la nga xamante ni doyu ko woon fa nga xam ne moo di Yewwi Askan bi, li ni mel nekk na loo xam ne mën naa antu ci wàll wi ni mel. Bokk ca Bougane Gueye Dany mi nga xam ne sax ñu ngi dal di xaar ni ndax mënuñoo xaar ni rek mu dal di fekk ci li nga xamante nii moo di coalition bu maître Abdoulaye Wade. Waaye la ci mën a am ba am ko ci daal mooy kan ni waxtaan la boo xam ne kenn ku nekk ci ñoom na ko ki nga xam ne moo di Khalifa Sall amale ci xëtu yéenekaay bi di Walf Quotidien. Manœuvre bi ni mel, Abdoulaye Wade loolu tam la dal fas yéene dala samp ci li nga xam ne moo di méga coalition bi ni mel ngir am beneen taxawalin bu am solo. Kun daal temb nañu dal di xaar ne di néew ba néew ñaari méga coalition dina am ci li nga xam ne moo di kujje gi, mu dal ci bokk Yewwi Askan bi ak beneen bi Abdoulaye Wade fas yéene taxawal amet.
Gannaaw témoin kat ya, ñu dem xool ji enquête kat ya. Ñoom tey seen enquête ñu ngi ko jël def ko ci Yewwi Askan Wi.
Yewwi Moom la ñu dala xëyee dal di ci bokk ne ay parti yu bari te wuute ñoo dala ëngëmloo.
seen doole ak seen néew doole.
Li ni mel nag nekk na ab jafe-jafe boo xam ne moo dala juddu, ndaxte ñooñu bu ñu dalee di boole say matt bi ni mel daana am doole diis lool. Waaye nag teewul ay séquelles yu bare bari mu ngi nekkee ci biir, mu di jafe-jafe yoo xam ne nii dal dina ciy bokk. Moom rek la dala xëyee ci xët gu njëkk Enquête quotidien ngir mu mën a matal li ni mel nag tax na mu yëkkati li nga xam ne moo di kàddum dal di ko jox docteur Moussa Diop mi nga xam ne moo di analyste politique, mu dal di ci yekki ay kàddum, dala jàpp ne ego bi nga xamante maanaam trop d'égo, maanaam maka weg bi nga xam ne jot naa am ci seen biir dina tax da yóbbee leen kenn ku nekk ci ñoom ñooñu lee ak jafe-jafe yi nga xamante ni jot nañ ko dund ba mu indi li nga xam ne moo di ay gedd wala xaajaloo ci biir. Li ni mel dina nekk loo xam ne ba moytul continuité lay dal am. La ko waral mooy kan déggoo mënul juddu ci seen biir, ndax wekk bi nga xam ne kenn ku nekk ku ne war nga ko mën a wekk sa morom. Jafe-jafe bi ni mel foofu la dala nekk dal di ci bokk keneen koo xam ne yëkkati na ay kàddum boole ko ci l'enquête bi nga xamante ni journal bi jot na ko amal, mu di Moussa Diaw moomu itam dala jàpp moom tamit ne li mel nekk na loo xam ne ngir mu mën a antu day fekk ne ñëpp ñi nga xamante ñoo ci nekk daal kenn ku ci nekk di bañ a sàmm li nga xam ne moo di sa intérêt bopp, waaye tam viser li nga xam ne moo di intérêt commun bi nga xam ne war nañ ko mën a am. Loolee ndax dina nekk loo xam ne li mën a antu la. La ci mën a jàpp ba jàpp ko daal mooy que ne fu mu toll nii tembe li ñuy wane waale nekk loo xam ne li jëm kanam la, même bu fekkee sax jot nañoo booloo ba noppi, waaye déggoo bu mat sëkk dalul am seen biir. Waaye nag rawatina bu ñu dal di yegg ci cappaandaw ga, mu di ab tànneef ñëwal ci li nga xam ne moo di goxu xaat yi, loolee mën na jur ab jafe-jafe buy tas tasar li nga xam ne moo di Yewwi Askan bi ñu taxawal amet.
Waa Sud dañoo xëy dem l'Ouest. Waa Sud Quotidien, jafe-jafe yi nga xam ne ak coup d'état yi am ci Afrique de l'Ouest moom la xëy di jàngat.
Bari loolu te wutee te la koy waral, jàpp nañu ne bokk na ci li nga xamante ni moo di ñàkk respecté, waaye tam ñàkk ànd ci li nga xamante ni moom ngay dib sa askan. Moo tax mu dala xëy ci xëtam gu njëkk moom Sud Quotidien dala wàcc si bu baax a baax ka ni entre coup d'état le constitutionnel ak la nga xamante ni moo di coup d'état militaire, bokk na ci loo xam ne daal dafa wutee loolu. Li ni mel nag kam fa dal di évoqué, bokk na ci ne CEDEAO moom dala jàpp ne léeg-léeg ab seetaan dëgg moom lay dal di am ci lu ñeewal coup d'état constitutionnel bi nga xamante ni dal di am. Ku daal moo dala jàpp moom Sud Quotidien ka ne dafa mel daal CEDEAO dafa dal di valider lépp loo xamante ni bokk na ci coup d'état constitutionnel, mu daal di dib sa askan lu ñëwal li nga xam ne moo di ñaari mandat, dal di ñëw yokk ci benn mu di ñett. Waaye lépp loo xam ne jot naa bokk ci coup d'état militaire moom, bu ñu dalee di am rek faaw mu yëkkati kàddu ngir dal di antu dañ ci sax ba ay sanction dal di ci wàcc. Waaye lépp na mu dal di ci yëkkati ay kàddu, dal di ci boole ne jëmb yi ngay gis ci xëtu yéenekaay bi nga xam ne moo di Sud Quotidien, kenn ku ci nekk trahison bu mat sëkk moom la jot a def ci lu ñëwal li nga xamante ni moo di troisième mandat, ndax la ñu digge woon bi ñuy yegg si ci ndorteel gi wuute lool ak la nga xam ne jot naa am. Ba tax na sax mu daal di amal tamit ak taxaw seetlu bu am solo ne Afrique de l'Ouest daal mën nañoo jàpp ne fu mu toll nii tembe bu mooy bennum réewum Sénégal, ñu bare bari kenn ku ci nekk daanaka jot ngaa dund lu métti métti ñëwal li nga xamante nii moo di coup d'état yi faral di mën a am. Lan moo war a mën a nekk solution bi nga xam ne mooy dal di juddu? Lépp ci benn ponk donc la ko daal di tas, moo di respecté lépp loo xam ne jëm na ci wàllum constitution bi ñuy violé, rawatina lu ñeel wàllum troisième mandat amet.
Babacar, laataa ñuy xool ji wàllu tàggat yaram, dañuy fekk ji ministre de la Santé Diouf Sarr ci Critique yéenekaay.
Dal dina laxasoo, lëmasoo, sàngaayoo, sàngook li nga xamante ni daanaka moo di masque bi ba léegi daal wàcc gu ko benn yoon. Li ni mel moom la xët bi nga xamante ni moo di Critique Quotidien dala xëy nee na daal mbas mi moo ngay dal di wadd ndànk ndànk, dal di wàcc ci askanu Sénégal. Waaye ki nga xamante moo di Abdoulaye Diouf Sarr daal ba ndégi ni moo nga daal dekk lëmasoo li nga xamante ni moo di maxana bi ni mel, moo daal masque boobule mu daal dina yàcc yàccaaral ci la nga xam ne moo di kanam gi. Li ni mel nag nekk loo xamante ni lu muy wane la, moo daal taxaw bi nga xamante ni war nañ ko mën a am ci wàllu li nga xam ne moo di mbas mi, nañ ci ànd ak moom ba mu jeex tàkk. Ku nag bàyyi ndeku bi dafa gaaw lool, ndax loolee bokk na ci li nga xam ne moo sabab troisième vague bi nga xam ne jot naa am. Critique Quotidien dala jàpp ne mbir moom fu mu toll ni mënatuñ jàpp ne mbir mu critique la, waaye la ca leer ba daa mooy kan ni Abdoulaye Diouf Sarr ak motivation ak jàngat bi nga xam ne mu ngi koy jox askanu Sénégal, jot na rek ñi gën koo fonk, ndax li ni mel ab stratégie la boo xam ne mën nañoo dimbale ci li nga xam ne moo di wàllum quatrième vague. Kon ñu mën a jàpp tembe ne Abdoulaye Diouf Sarr bëgg-bëggam ak yéene moo di ñu jàpp ci li nga xam ne moo di mbas mi ba mu jeex tàkk ci li nga xam ne moo di askanu Sénégal, rawatina lépp loo xam ne jëm na ci wàllum matukaay amet.
Tey ay demeen sax dafay dem defi tàggat yaram. Stade yéenekaay.
Moom la dala xëyee ci xëtam bu njëkk. Stade la mu dala namm mooy keneen ak jongante, waaye tam dellu si waat ak la nga xamante ni daanaka moo di wàllum boycott boo moytul daana dal di juddu ci diggante ñi nga xamante ñoo di ci yenn nation yi, waaye tam bokk ci li nga xam ne doot naa bokk ci wàllum FIFA bi. Coupe du monde ba ñu jot a amal daal dafa mel ni ñàkk ab déggoo ba moytul daana jël juddu ci li nga xamante ni moo di ci wàllu doxalin bi ak tëralin ba ci sax nag règlement yi nga xamante ni war nañ ko mën a am. Loolu yëpp nekk loo xamante ni daanaka lu taxawal la. Waaye tam leneen loo xam ne Stade Quotidien jot na ci xëy moo di milieu terrain bu Sénégal bi nga xam ne moo di Nampalys Mendy ba ñu doon wax ne dinañ ko dal di àll ci diwaanu Turquie. Li mel nekk loo xam ne mujj gi nag du mujjee antu, waaye da desene fa nga xamante ni moo di Leicester. Ban intérêt moom la mën a amal askanu Sénégal, rawatina équipe nationale bu Sénégal bu mel ni ab taxawalin, waaye tam gën a imposer li nga xam ne moo di taxawalinam, nekk loo xamante ni war a mën a am la ba ci li nga xam ne moo di afro basket féminin bi ñu war a mën a amal. Nee na daal ab reconstruction dëgg moom la dara laaj ngir rek gën a dëgëral, gën a yekkal li nga xamante ni moo di doxalin bi, ngir rek yenu ab trophée indi fi la ci Sénégal na mu gënee amet.
Babacar, boo làmbatoo ba daj suñu làmb, ñu daal di tëj.
La mu dal di demee daal bokk na ci ki nga xamante ni moo di daal doomu Double Less bi di Balla Gaye 2, moom daal taxawal nga xamante ni jot na ci am. Keneen koo xam ne jot na koo jege mu di ki nga xam ne moo di Jules Baldé mi nga xam ne léegi li mu dal di ñëw di ko taxawu. Bokk ci li nga xamante daanaka lu métti métti la daal, bokk na ci li nga xam ne moo di ay kàddu yi mu dal di yëkkati teg ko ci ne ki nga xam ne moo di Double Less jot na ko wax ci ay kàddu laata rek muy daal di am, mooy keneen daal lu ñëwal li nga xam ne moo di mbirum Ama Baldé daal dina am ab taxawalin gu am solo, waaye tam mu ngi koy xaarandi ci benn mbir boo xam ne mooy ñëwal combat bi nga xam ne war naa mën a am ci digganteem ak Modou Lo. Kon ñu mën a jàpp ne lu ñëwal Ama Baldé ak nga xamante ni moo di Balla Gaye 2 ba ci Jules Baldé daal ab lënkaloo wala ëngam loo mën naa dox seen diggante, lépp daal di bokk ci lu ñëwal seen wàllu carrière. Ñoom ñi nga xam ne ñu ës lañu ci làmb ji, seen ay waajur daal di dëddu ak lëkkaloo ba ñu amoon, loolee dina daal di dellu si waat ci ñoom ñëwal wàllum rinkum yi nga xam ne léeg-léeg amet ñi ciy nekk li mu gënoon fës ci xëtu yéenekaay yi ñu xëyandoor.
Jërëjëf Babacar, di la jaajëfal bu baax a baax ci li nga xamante ne ni moom mooy revue des titres boobu nga xam ne am na solo, di ci nuyu rek ki nga xamante ne.